Waxal Habib la gaay yi bëgg te tey la ñuy ñëw ci moom. Habib la gaay yi bëgg te tey la ñuy ñëw ci moom. Ñëw leen, ñëw leen.
Loxo, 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 loxo. Habib.
Ah.
Xam nga sa bopp.
Ah.
Xam nga sa bopp.
Ah.
Bëgg nga sa bopp.
Ah.
Taaru nga sa bopp.
Ah.
Yaa bëgg Serigne Babacar, yaa bëgg Serigne Babacar. Ay Habib.
Ah.
Maa bëgg ci yow.
Ah.
Kees a bëgg ci yow.
Ah.
Kees a bëgg ci yow. Ku bëgg Habib tàccu loo.
Li ma neex nag, Samba Ndiaye.
Waaw.
Mooy fi.
Soo leen xoolee ñii mënuñoo def bañ a def dañuy bañ a def, parce que lii ñu def lañ leen mooy seen liggéey, muy jàllale information. Waaye information bi matin, midi au soir mu ngi leen di wax ni ni ngi waajal 4 avril bi nga xam ne président de la République dafa war a ñëw. Dëgg la, président dafi ñëw, doomu Thiès la. Laata muy nekk président, tudd président bi, ñu ngi tuddee ni doomu Thiès la, ndax biir Thiès la waajuram yi ne fii la ñuy yewoo, muy fii nga xamante ni mu ngi nekk ci wetu Sandiara. Umpul kenn ni dëkk bi mu dëkk région de Thiès la. Umpul kenn ni njàngum Thiès la ko defee. Umpul kenn ni Thiès ak Sénégal ñoo ko fal. Waaye nag ñu jëm ci loo xamante ni dafa jiitu 4 avril, muy weeru koor bi ak côté ragal féete day xañ a wërsëg. Man luñ ma woo ma def, luñ ma wax loo ma def, waaye 4 avril bi bu waree jekk, ñun ñoo war a solo dem taxaw. 4 avril bu waree neex, ñun ñoo koy sentir di ko bëggee ba keroog bis bi jot ñu bëggee bëggee. Waaye nag bu korite gi neexul, 4 avril mënut a neex. Président day ñëw, dëgg la, ku sañoon ku ne teeru président, waaye président nag fi mu war wàññi boo gis ci benn lay commencé. Mënul dëkk Thiès, jàngee Thiès, ñu fale ko Thiès, muy dem ñu koy teeroo feneen fu dul Thiès. Kon loolu mu def war na ko, waaye nag ñu bàyyi xel ci askan. Ci forum bi yaakaar naa man ak samay moroomi responsable ñoo fa nekkoon. Temps bi mayu ma ko ma toog pour eggaleeg ñoom li ñu doon def ak di ko xalaat, di ko waxtaane, parce que boobu maa ngi xalaat yéen ñii toog ak bis bi ak bis bi ñu ci waaj lal moo ci war, ñu war ko cee def ba nga xam ne ku nekk di gis sa bopp. Su fekkee ni dama koy waaj ndax ca lañ jëm, buñ ci jotee, bu jotee ba mu nekk seen xel, Yàlla ma suñu borom dëpp ba kenn mën maa gis, ndax li ma gëm te koy def, sama rakk Cheikh Ndoye wax na ko léegi, il fait partie des hommes idéaux de la commune nord. Mu dagg ay tànkam, bàyyi ay cëram ndax Thiès. Buy xëyee mu ngi ci këru ville bi. Këru ville nag ku ci nekk day géej raay bi, bàyyi nord, dugg ci kër ville bi, jël équerre, soit day dem de la gauche vers l'ouest ou bien dem de la droite vers ouest. Kon Cheikh, Thiès ñor na. Mais nag dinaa la digal lenn, Cheikh, mooy le repli est le de combat. Il faut se replier pour delluwaat zone nord, parce que soxla nañ la, am na loo ko doon def te heure bi jot na nga delluwaat dem defiwaat. Yéen bi xam nañ ko, bëgg-bëgg bi xam nañ ko, ndax soo sañoon mën naa ne est ak ouest sax ñooy gën a jekk nord. Mais nag bu ñëpp tasee du baax na ku nekk taxaw fenn, téye fenn, te la nga téye woon mu ngi doon dox, dellul téye war ko mu dox, ñu ànd ak yow mu dox. Lu ne mën nga ko faa jiite parce que am nga dayoo. Di wax ni rek képp koo leen ma gis ma àndal ci politique te li may def du ko def, te ma jël sama décision ànd ceeg moom pour def ko, jàppale ko, te mënul lii may def, bu yeboo mu xam ni, parce que man lu ma wax midi, midi deux mën naa cee génnaat, ndax doone ba jox ma li ma la joxoon. Midi pile ma ne bàyyi maa walaay àndal, midi deux ma ne bàyyi maa wa jëlal say bagage, te buy dem du wax dara parce que pëndam lay yóbbaale, parce que bàyyi fi woon dara. Nit da ngay ànd ak moom ci dignité ak honneur.
Keroog bi may ànd ak coalition yi Pastef di dem ci élection yi, Baye Maawo mii moo sol dàllam. Ñu naan yoon bi dafa xat parce que ñu fi nekk bëgguñu mu bugg ci, bëgguñu mu dugg ci, ñii naan lii, ñii naan lee. Dama ne boo tegee oto ci kaw tali bi, teg fas ci kaw tali bi, bu ñu déparé jëm Dakar, fas bi lu mu gaaw gaaw gaaw, bu eggee autoroute ba taxaw laaj ndox. Oto bi bu essence bi jeexul du mën a laaj dara, day continuer dem. Bi may dugg ci Pastef, dama koo mën, ñeme ko, ànd ceeg seen kilifa ki tax tey président di wax barke démb ne maa leen jox sama récépissé, moo leen jox récépissé, moo ma jox récépissé ba ma dem ci élection yi, moom laa jël si ñu ànd man ak moom. Ànd ak yéen ñii ak moom ñu def caravane. Caravane maire bu soo ko gis ay maire yu jigéen, maire yi ñoo ma ko defal. Dama ne ci élection Abdou Diouf, ci Abdou Diouf la ñu mujjee gis caravane, wala ci Ablaye Wade, ay maire yu am 50 wala 60 ans di dox di dem ndax bëgg ci seen ci leen jiital. Maa ko amaat ànd teg bàyyi maa Fall assuré. Mais loolu yëpp mbiru àdduna la. Li ëpp solo rek mooy li nga xam ne mooy dëgg. Bàyyi maa jigéen ñi de yéen laay wax, saa yi boo leen ma gisee ko ma ànd ak koo xamante ni li may def du ko def, ba ma ne leen nañ leen ànd ak moom, su ma leen bu leen voté, voté leen keneen, bu leen ko voté. Nit ñi ku leen soxla rek leen di fekk ci seen soxla yi bopp. Lii ñu jëm nii muy 2027 yi nga xam ne soriwul, muy élection locale. 4 at ci ginnaaw benn kàddu laa doon wax, te kàddu boobu ci laay yem te du ma ci jóge, nit du ma ci dindi. Li jiitu mooy soxlay askan. Xam naa ne askan bi Korité ngi taxaw di leen xaar, xam naa ne askan bi Tabaski ngi taxaw di leen xaar, xam naa ne askan bi màggal ak leen di xaar, xam naa ne askan bi gàmmoo leen di xaar, xam naa ne askan bi école bi ubbeeg leen di xaar. Muy juróomi soxla yoo xamante ni boolewu ma ko bu soxlawu kër ga, muy juróom benn soxla. Yow nga ne déedéet, li ma yor maa ko moom, dinaa ñëw wax ak yéen, dinaa leen gëmloo may kan bi neexee Yàlla 2027 may wut lii, na ngeen ma ko jox. Kooku ko jox ci yéen day continuer def leen lam leen doon def. Li ñu yor pour 2027 am na ñu koy xaar, nañ ko génne jox ko jaamu Yàlla yi. Bu waxtu bi jotee suñu borom dikk, nit ñi dikk. Samay kàddu li may wax ñett yi rek nag moom ki bëgg jël alalam di nax nit ñi pour ñu fal te du falu, ndax mooy dem ba toog naan ay warkat lañ. Fii kenn du warkat. Boo waree sa bopp kay jar weer dañ maa war. War sa bopp weesuwul nga jaamu sa soxla, bàyyi jaamu soxla jaamu Yàlla yi. Bi ci des muy li mbiru suñu borom, mu nekk loo xam ne dama koy wax saay su ne mu dal président Macky Sall. Keroog bi ko Ablaye Wade rombee ci àll bi, dafa ne keroog bi ko président Ablaye Wade rombee ci àll bi, dafa ne ndax waa ji panne essence moo ma bëgg a remplacer. Gars yi ne ko waaw. Ñi mu àndal ne xam nga ni kii day fot. Ñi ànd ak Macky Sall doon panne essence naan ñu ndax nañ am nu delloo ñibbi. Waaye ki am lépp mën lépp ne ko di nga dellu te di nga falu. Falu la nit da koo dindi. Macky Sall falu falu na ci moment bu difficile. Nguur lu neex, Sénégal neex, suñu borom def mu jóge fi. Bi Yàlla defee mu def, am na lu ñëw. Li ñëw suñu borom tànnal ko bopp, ndax Yàlla mooy xool mbir ay mbiram. Ñii ñu noot leen, mu ne ci biir noot bi ñu leen di noot ci laa leen joxe leen si. Ñii ci wàcc ci pàcc boobu, ñii ne dañ leen a noot, ñu xam dañ leen a noot, ñii ne nootuñu ñu, waaye dañ teg ci deru waaji loo xamante ni dootul am jàmm ci dëkk. Ñi songoon Macky Sall di ko waxal bañ jëlee ko, ñooy song ñu fi ne.
Ñi fi jëlee Macky Sall ci plateau yi ak ci wax ñoo xëyaat ci ñi fi ne. Kon il faut que nit ñi bàyyi seen xel te xam ni loolu yëpp mooy li ñuy wax, mooy suñu borom di seetaan. Suñu borom buy seetaan day bàyyi ñëpp di doxal, waaye buy tànn ci xol yi lay dugg, def ci sa tur ak sa lépp ba nit ñi bëgg la. Kon bi gën ci fal mooy fexe ba nekk ci xolu nit ñi, te nekk ci xolu nit ñi ak nit ñi bëgg la mooy topp soxlay jaam Yàlla yi. Suñu borom ku ko toppal jaam yi mu topp la. Kon nañu ñaan Yàlla jëf yi ñuy jëf méngoog soxlay jaamu Yàlla yi, ba bu wut jotee boo yëkkatee solo ko doo jëmee si. Man mbedd yëpp laay dugg, fépp laay dem, ñëpp laay wax. Bu Yàlla defee ma war a falu doxee beneen doxin bii ma nees lii may def nii, bu ma nekkoon, bu ma Yàlla dimbaleen ba ma am ndombal nag ba wàccee soxla, mbedd yëpp lañ koy def de, dootul nekk fii. Mbedd yëpp lañ koy def, ñëpp séddee ko ci seen gox, dugal ko ci biir kër yi, te kenn du dox ba sonn, kenn du toog ba sonn, te ku ne di nga jot sa cër, doxal ba mu baax te kenn du yàq. Kon li muy ñaan rek mooy mu taal. Man de ginnaaw Yàlla yonent samay waajur aw ma ko du Serigne Babacar Sy. Njox boo wax na ko léegi ba jël téere Cheikh Ahmed Tidiane Chérif jox dama paanu ndox buñ ko rootee ba pare am na ñaari jàppukaay. Buñ ko rootee ba pare am na ñaari jàppukaay. Man ma jàpp keroog bi suñu borom tegee paan jël sang-sang yi def ko ci biir, ñun ñi ñu xam te ràññee ci Sénégal te mu ne wax ci ñoom te ñemee wax ci ñoom te bañ a ragal, ndax da nga koy day xañ a wërsëg. Du ma yéeg ba ci kaw, mën naa yem ci suuf. Man jàpp naa ne pan boobu Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul ak El Hadj Malick dañ koo jàppoo dem, ndax Sénégal loo wax te waxoo Cheikh Ahmad Bamba, waxoo El Hadj Malick, ñeneen a nga fi, ñeneen a nga fi, ndax di nga dem jotaay ñu tudd ñeneen ñi dul ñooy ma tudd, waaye jotaay bi ñii laa fi tudd parce que ragal féete day xañ a wërsëg.
Est-ce que xam nga ki bëgg a bëggal Yàlla nu muy def? Bëggal jaami Yàlla yi.
Ci biir jaami Yàlla yi.
Est-ce que xam nga ku bëgg a reggal Yàlla nooy def?
Reetaan.
Reggal doomi jaami Yàlla yi. Président Habib Kane, yow sunu borom daa bëgg ci yow ba ree ba xaqataay xam ma gën a xaqataay Yàlla fii la ko jox ak si Babacar.
Abdou Fall.
Président tàcc leen waaye Habib Kane waaye.
Abdou Fall.
Tàccali ko.
Habib dafa am loo xam ne Olof Njaay ko wax. Nee na keppaaru caxat su ci mag yendoo war naa gërëm la mu law.
Waaw, léegi damay bañ commentaire yi bëri.
Waaw, dañ ko war a Waaw.
te temps bi dafa gaaw.